Yi ñu wax ñooñu dem leen jëlee ñëw di entendre leen. Xam ngeen les vrais coupables, les commanditaires. Et ces gens là je me demande comment ils font pour dormir la nuit. Ay Sidi Ahmed Mbaye, ñooñu nu ñuy def bay nelaw? Bu dee ay Mamour Diallo dañ ci tax, mais noo leen def bay non non seen sommeil boo leen ko trouvé rek, yéen man jaaxal ngeen ma. Ah, comploté ne ba mu jur 14 personnes. Waaw, bu doon seen rakk ñoo si dee, du leen neex de. Beneen bi may tëjee mooy ñi naan ay Pastef saagakat, Matar la ko la Pastef saagakat, Ousmane Sonko naa rek saagakat yi. Saa waay, yéen reewu leen, dofu leen. Am na ay sëriñ yu fi ne parfois bu ñu defee dara doo leen ci wax, parce que taalibe dinañ fekk fu dóor leen. Gis nga la sëriñ ba def ci taalibe bi ba boo leen laalee taalib sëriñam mu jóg jaral ko xeex, fekk leen fi ngeen ne te ngeen ragal ne boo leen laalee nii. Noonu la Ousmane Sonko def ci. Dafa may taalibe, dafa fekk ñu doon nelaw, mu yee leen, indi éveil des consciences. Te yoon bi nag, bu leen lay Pastef ay saaga lañ, dañoo bon, lii baax moo ëpp lii bon, parce que Ousmane Sonko dafa fekk ay nit mun leen fekk ñuy nelaw, mun leen yeewu leen, éveil des consciences. Dafa mel ni da nga ñëw si benn kii religieuse, ñëw kooku sëriñ bi defar tarixam ba mu nice, indi leen ci diine, indi leen ci Yàlla. Moom ñaar yoo xam ñu ngi ciy tux bon wala ciy mande, nga ne tarixa ba daa bon. Loolu taxul tarixa ba bon, déedéet. Ñaari policiers yi dund corruption taxul police bon, parce que am na policiers yi def kii yu baax. Donc li Ousmane Sonko indi moo gën a positif. Naan ay Ousmane Sonko lu mu leen jox, xam nga lan la ñu jox? Éveil des consciences la ñu jox. Xam nga lan la ñu jox? Eh, yeewu leen. Les gens là, ils vous baisent. Les gens d'en haut là, ils vous baisent politiquement, financièrement ak lépp. Loolu la ñu Ousmane Sonko jox. Moo tax bu laalee gars yi, gars yi jóg. Bu leen laaj ay lu ñu jox, naan ay lu mu leen jox, xam nga moo gën doomam nii nii nii. Waaw, moo ñu gën, moo ñu gën, parce que moo ñu wan leer. Comme ni Sëñ Touba fekkee gars yi teg leen ci yoon ni keneen ne loolu Ousmane Sonko def ak population sénégalaise bi. Ngeen may ñu jàmm, loolu rek la. À vos réponses. Moo gars yi doo leen ko sama kanam gu ñaaw yi génn. Ah, vraiment, Aïssatou Diop Fall, métti nga ma trop. Temps yi su ma la xool, sama xol day jóg. Métti El Hadj Diouf moom, temps yi comme ku ñu alak moom, temps yi comme xibbu bu màgget nii lay def nga xama ay El Hadj Diouf du ma la wér. Ah, Moustapha Cissé Lo, Yàlla na la Yàlla may wér, Yàlla na Yàlla may wér. Waaye généralement tamit yéen boo nekkee ci ay tolof tolof wala ngeen yaakaar ne seen xel dem ci dee rek, si ngeen commencé seen xel mu sell di ñëw lii fan la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, les patriotes, maa ngi leen di ziar. C'est Saliou Mbaye. Tey jii nag la patriote yi yëpp war a jóg nag jàkkaarloo ak président Ousmane Sonko pour wax ko dëgg. Jour wax dëgg président Ousmane Sonko nag jot na tey. Comme ñuy wax naan ñun duñu wax dëgg président Ousmane Sonko, ñu ngi doog a am dëgg gun ko wax nag. Mooy président Ousmane Sonko, yow moomoo sa bopp, yow peuple sénégalais bi ñoo la moom, peuple africain yi ñoo la moom. Nekkul yow yaa ñuy wax pour ñu toog bañ la gunge. Dégg nga li ma la wax? Yow booy dem tribunal, par force dañuy dem. Amul ku nu mën a teree jóg gunge président Ousmane Sonko tribunal. Du yow, du suñuy waajur, du suñuy sëriñ, n'importe. Amul kenn ci àdduna ku nu mën a teree ñu jóg ànd ak président Ousmane Sonko dem tribunal. Wax la dëgg nag jot na. C'est la première fois nag tey ñu war a jóg jàkkaarloo ak yow wax la dëgg. Nekkul yow yaa ñuy téye, yow moomoo sa bopp. Yow ñun ñoo la moom, ñun peuple africain. Bu jour ba jotee nga war a jóg dem wuji tribunal, ñun ñëpp dañuy jóg. Mobilisation bu gën a garaaw sax boo xam ne mësul am si àdduna bi moo fi am. Dañ lay gunge ba nga yegg, gunge la ba nga ñibbiwaat sa kër, ba tëdd, ba tëj sa bunt, ñu doog a ñibbi. Ñun caaxaanun de, déggal bu baax.
À tous les patriotes, où que vous soyez, li ma leen di wax ni urgence la. Mi ngi xewee commune bu Pikine, Pikine Est. L'ancien coordonnateur Ibrahima Meng bi nga xam ne dafa demoon def liste parallèle, Pastef génnee ko ci rangam, moom moo jël fichu Benno Bokk Yaakaar jox ko kenn ci ay éléments bu tudd Kimba Dafe, mu dugg ci biir dëkk bi di ut parrainage pour Yewwi Askan Wi. Actuellement ñi ngi ko jàpp ci siège u Pastef, siège u Yewwi Askan Wi bu département de Pikine, di ko préparer pour yóbbu ko police. Ne ko ñëpp xam, au sein de nous il y a des traîtres et ils continuent leur manœuvre et manigance.